Sama cameraman jëlal ma kii bi. Léegi lii mooy récit bi. Bii récit bu ndaw la rek. Am na yeneen récit yu gën a yu ëpp yi, waaye bii pour bu ndaw la yi nga xam ne di nga mën di ko déplacer ci yenn cérémonie yi wala ci yenn événement yi daal. Moo nekk nii. Léegi boo ko branché si courant bu tàkkee, léegi lii mooy kii bi, maanaam li moo lay may pour nga mën a changer direct yi. Léegi bi trois caméras, quatre caméras la mën a jël. Maanaam bu xoolee première baa ngi nii, deuxième bi, troisième baa ngi nii, quatrième bi moo nekk nii. Léegi bu fekkee benn caméra la, ñaari caméra, ñetti caméra ba ñeenti caméra. Léegi lii kii fii bi sortie bi nii, fii nii mooy jaar fii nii. Léegi mooy branché bu fii nii. Ah, li mel ne ST comme bi ñu def bi ñuy reprendre direct si vMix yi ak caméra rek. Maanaam kii bi nii mënut a ñàkk, il faut nga am fi bu xaw a gàtt rek, bu yam rek. Bi tamit am na bu gudd boo xam ne mën naa ma 10 mètres. Léegi bii nii mooy dugg fii nii si ginnaaw fii, mooy HDMI bii nii, ñaari sortie yi, benn bi mooy dugg fii nii, moo dugg si ginnaaw réseau bi nii. Léegi tamit beneen bi mooy léegi moo bu jaaree fii nag, bi tamit bu ñëwaatee moo ñëwaat, moo duggaat fii nii, moo dugg fi mbind HDMI, fii lay duggaat fii nii, dugg fii nag, fii lay dugg fi mbind HDMI, fii lay dugg. Léegi bu duggee léegi mënut a ñàkk te il faut tamit nga am lii li mel ne saaru chargeur téléphone na bu boobu moo mooy chargeur bi boo ko jëndee complet lay doon rek. Maanaam li ma ne saaru chargeur mu nekk nii, nekk nii. Léegi bii nii mooy dugg fii nii, li mel ne saaru chargeur nii mooy dugg fii nii, mooy dugg fii nii, fi mu ni USB bii mooy dugg fii nii, dugg mooy dugg fii nii. Léegi beneen bi fii nii mooy dugg fii nii, li fi ñu dugg branché câble yi rek, fii sax kale yi mooy dugg fii nii. Léegi bu duggee après léegi ñu def léegi dañu am, il faut ñu am tamit HDMI, maanaam mooy câble bii nii. Bii nii, bii nii moo jàpp caméra bi juróom fii. Léegi bii moo jaar fii jàpp beneen caméra bi. Léegi bii nii mooy dugg fii, mooy jaar fii dugg si beneen si première kii bi, mooy caméra, mooy kii di première bi moo nekk nii, bii fii lay dugg nii. Léegi boo xoolee sama caméra jëlal ma récit bi. Léegi maanaam image bi ñëw na, maa ngi gis ñëw na. Léegi caméra 1 bi moo tàkk, léegi moo nekk nii moo tàkk. Su ma branché rek automatiquement day ñëw. Léegi ñu xool beneen caméra bi, deuxième caméra bi, léegi moo nekk nii. Léegi damay utiliser ñaari caméra. Léegi dama koy biir branché, dama koy branché deuxième bi. Deuxième bi moo nekk nii. Waaye beneen caméra bi ñëw na, deuxième caméra bi ñëw na, jëlal ma régie bi. Léegi moo nekk nii. Léegi caméra bi moo nekk nii, premier caméra bi moo nekk nii, deuxième caméra bi moo nekk nii. Léegi lii nag moo may dimbale, moom moo may dimbale ma mën a changer caméra yi. Bu fekkee première caméra maa bëgg a changer def deuxième caméra bi. En général bi nekk si rouge bi rek mooy priorité. Maanaam rouge bi nii boo xoolee, bu fekkoon damay direct ak YouTube bi, boo xoolee fi nekk en rouge nii rek, boobaa moo nekk si kaw, mooy génn si kaw, te mooy priorité, mooy nekk ci direct bi. Boo xoolee su ma bësee deuxième bi, bu rouge li nga gis ne nii cadré nii day tëb ñëw fii nii si beneen bi, boobaa bii nii day nekk si kaw. Exemple sama caméra jël ma léegi si nga. Léegi dama la waxoon lu rouge li moo nekkoon fii nii si 1 bi. Léegi bi ma bësee 2 bi, léegi dafa rouge dafa tàkk ñëw fii, léegi moo la priorité. Léegi ñi seetaan léegi lii lañ gis, waaye duñu gis kii. Boobaa kii mën naa ne boo neex mën naa déplacer caméra bi, du am benn problème. Waaye boobaa nit ñi seetaan moom lii la ñuy gis, maanaam moo nekk rouge nii. Su ma bësaatee ko exemple, jëloon fi sama caméraman. Léegi su ma bësaatee 1 bi, bu tàkkee rouge, rouge bi moo ñëwaat fii. Waaye tamit caméra 1 bi mooy priorité, nit ñi moom lañ gis. Et ça su ma bëgg changer rek damay changer.
Léegi bu fekkee am nga beneen caméra ba ñaari caméra, yeneen ñaari caméra, moom tamit moom ngay da ngay branché comme nii rek, nga gis troisième bi, quatrième bi. Léegi boobaa bii day tàkk, troisième bi day tàkk, quatrième bi day tàkk. Léegi tamit di nga am boo bësee quoi, bu bësee trois bi day ñëw. Nga gis boo xoolee amul image, moo tax bi ma ko bësee rek day ñëw. Bu baax image bu ñuul mooy ñëw nii, comme nii rek nii la demee. Léegi li des léegi maanaam pour nga assister ko mu ñëw si vMix bi. Léegi boo xoolee câble bi moo jàpp ci machine bi pour mu jox ma image bii. Kon léegi yéen ñi nga xam yor ngeen vMix, am na beneen application, beneen logiciel bi def direct mooy OBS. Peut-être ku ko am te mën kaa utiliser. Léegi lu may def léegi, dama ñëw ajouter une entrée. Léegi image bi génn si régie bi mu laa bëgg mu ñëw si vMix bi pour su ma bëggee teg logo wala bannière wala lu ma bëgg teg rek wala intro yooyu, vMix bi moom ma koy paramètre pour man loolu. Léegi damay ñëw ajouter une entrée. Léegi su ma ñëwee, dama ñëw fii bind appareil caméra, fii laay ñëw. Léegi su ma ñëwee comme fii bind appareil photo nii si kaw nii si nga moom ngay bës. Léegi ma ñëw fii nii. Kon ni ngi kon boo xool bii la. Léegi sama ñëw si ok, léegi sama ok rek, léegi day ñëw. Léegi soxlawut comme exemple tey jii su ma amutoon régie, léegi il faut ma ajouter ñaari caméra yëpp, waaye boobu day fekk ne doo am régie. Boobaa beneen caméra bi il faut ma ajouter ko, waaye bu su ma ajouter benn bi rek, léegi ki nekk si wàllum régie bi mooy paramètre. Léegi bu mu changé rek bii day ñëw. Su ma xoolee, su ma changé deux bi, dama xool léegi bii day ñëw. Su ma changé première bi, léegi bii day ñëw. Su ma wàcc nii mu boobaa fekk nag au moins si moom il faut ma ajouter beneen caméra bi mu ñëwaat fii, mu doon ñaari caméra. Nga xam ne yow mi changé moom doo ko changé fii, waaye fii nga koy changé. Waaye bu fekkee régie bi nag moom kii régie bi moo lay dimbale, mooy changé rek. Yow nag léegi li des yow maanaam teg sa logo, teg say intro ak yeneen di. Léegi moo yow moom, yow mu yor régie, yow mu yor wàllum vMix bi, loolu yow yaa koy def. Waaye ki nga xam ne moo yor wàllum régie bi moom nag li muy def moom maanaam changé changé waat moom moo ko day def moom. Léegi bu caméra 3 bi, caméra yaa gis boo dee fay ndax bi caméra am tàkkut, amul kii. Léegi ñëw na. Léegi comme nii daal lañ koy installé. Maanaam yow mi xam ne nga am régie, bëgg a reprendre direct, bëgg def direct ak sa caméra, am nga possibilité trois caméra ba quatre caméra, am nga possibilité bi. Léegi boobaa moom léegi moom vMix ngay ordinateur ngay assisté régie bi pour léegi nga mën a def direct. Ndax fekk da ngaa am régie rek, waaw amoo régie waaye am nga vMix rek, léegi mën nga kaa def. Loolu moom lu mën a nekk la. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoo doon topp.